Ama, ñu ngi lay nuyu, di bokk ak yow tiis bi nga xam ne dal na ci monde làmb yëpp, muy génn àdduna Moussa Dioum. Yan témoignage nga ñu mën a defal ci Moussa Dioum?
Waaw, gannaaw bu ñu sante Yàlla, di julli si Yonent bi, di gërëm suñu waajur, di balaax ñëpp, di balaax ñëpp, di naan suñu koor gi ñu dugg, Yàlla na ko Yàlla suñu borom nangul, Yàlla jégal ñu suñu bàkkaar, di ñaanal kii Moussa, Yàlla yërëm ko te xare ko àjjana. Waaw, lu ma xamante ci moom mooy nit ku baax la. Moussa maa moom yàgg nañ. Moussa dama bokk si ñu ko jàngal bëre, mun naa sax maa ko jàngal bëre. Waaw, Moussa dafa bokk si ñu jaar suma loxo, mais yar laa xam ci moom. Ba pare tam nekk nit bu am kersa, xam nga, ba pare nekk nit ku baax. Waaw, nekk nit tamit aussi ku am diine. Waaw, vraiment Moussa moom bu ma déggee nii gaañu ne ça fait dafa ma dépassé. Waaw, parce que benn xarit bi ñuy wax maam góor moom ko wax, fekk ma ne ci oto, mais oto bi taxaw na lu yàgg loo xam ne nii bon dama absenté. Waaw, balaa ko mujj wax nag, est-ce que Moussa Dioum men la, Moussa men la, mënu ma si Moussa la. Waaw, vraiment mu nekk tiis boo xam ne maa ngi koy jaale Sénégal yëpp, di ko jaale famille aussi. Waaw, Moussa daal nit ku baax la.
Feebaram yëgoon nga ko?
Non, yëguma ko woon nag quoi, yëguma ko woon, mais vraiment waxtaan ci ne maa kët bi léegi ñu ci waxtaan, mais xëy na tey la ko Yàlla moo ko dogal rek. Mais lii ma kii moom vraiment gisuñu sax ni war na mën a, xam nga, waaw, war a mën a rey sax picc. Mais Yàlla moom bu soxlaa moom, xam nga, ñëpp ñàkk mu nga tëdd dara doo dara sax nga dem, mais vraiment.
Lan nga gën a mën a fàttaliku ci moom loo xamante ne doo ko fàtte ci
Non, lu ma gën a fàttaliku ci moom mooy su ma Moussa contact ba pare, daf naa ma ñëwal may ma ñaari contact wala ñett. Waaw, ba pare tam ku mënoon mbalak la, ku mënoon ree la. Mais gis naa ni moom daal vraiment suñ Moussa contact ba pare, non, nooy def day jéem a petoog man ñaar wala ñett. Ba pare bëre bi day nekk ay bëre, ay mbalak quoi, ay mbalak. Ay mbalak yu demee noonu quoi. Nit ku bëri kaf la nag. Waaw, mun a mbalak, xam nga, waaw, exact.
Lan ngay wax sa moromu nawle yi nga xamante ne ci làmb ji lañu nekk, benn tàkkusaan moo leen boole, mais donte bu yi amee yéen ñëpp dañuy gis ngeen ànd ci taxawaay bu rafet a rafet, lan ngay wax?
Waaw, ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Jàmbaar lii liggéey la rek, du ñu ay ennemi. Sport la, fo la, kon yéen sport yi nekkee fo. Lu may wax tout le temps rek, sport moom su boolewul warut a tàkkalee, dafa war a boole parce que Sénégal benn bopp la, ñëpp ñoo bokk, ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi, voilà.
Internet bi temps yi gis nga li ci xew, yàqante beeg waxante lu ñaaw bi, te lépp ci fii lay mujj. Ban message nga leen di sax?
Yàgg naa lancé message boobu, xanaa kay dañ ci cofaat tuuti rek que ni tey nit ki boo ko yàqee loo ci gagné? Doo ci gagné dara. Tout le temps dama koy wax. Voilà, góor yàlla sax bañ da nga war a bañ sa moroomu góor yàlla problème am, ngeen toog ngay bëgg a wane ni maa nekk ci dëgg. Kersa boobu sax war nga ko am di ko defetal yow nga ne yow wane ni yaa nekk ci dëgg. Waaw, loolu sax nit a ko war a bañal nitam, xam nga. Te Yàlla moo sàkk doomu aadama ci ñàkk mët. Nit ku du juum amul, boo deful erreur bu ndaw di nga def bu mag. Waaw, kon Yàlla muñ sàkk ci ñàkk mët nag, waruñ def leen lu ñu suturalante. Waaw, ku nekk ñu suturaal sa morom. Voilà, loolu daal laa ci gis vraiment. Léegi gars yi gis naa ni guerre média la ñuy def. Waaw, yàq nit amul solo. Yéen média bi tamit aussi, nit bu woowee nit pour yàqu seen média yi, ngeen fexe ngeen bañ. Parce que moom dina ci am bàkkaar, mais itam mu ngi ci am bàkkaar. Nit bu waxeetee wax bu ñaaw, ngeen xam ni kii dafa mer, wax wax bu demee nii, ngeen bañ ko wone. Parce que presse bi tamit aussi ñoo mën a, média bi ñoo mën a defar, mais tamit aussi ñoo mën a yàq. Parce que tey léegi nit bu xëy da ngay nekk si téléphone di xool site internet yi lu ci xew. Kon tamit yéen tamit ci benn côté bi tamit dama leen ciy ñaax ngeen di moytu nit bu waxee wax boo xam ne nekk kilifa wala mu nekk sax amaana nit ku wax mu juum, dama leen di ñaan ngeen fexe ngeen bañ ko wone pour sauver ko moom. Parce que accident laa dafay am, ngeen sauver ko moom. Ba pare sauver ki nga xam ne moom la ñuy waxal loolu. Parce que léegi site internet yi da ngay gis ne léegi dara doot ci dañ. Nit mun a nekk xale léegi, suba Yàlla def ko kilifa. Ñu génnee loo xam ne ci moom après ay nitam bu gisee ni ñu sëg wala doomam. Waaw, mun a nekk poson boo xam ni mu ngi ko def tey, mais ëllëg doomam mun a dem ba mag mu nekk poson bu koy lor. Te loraange boobu yow da nga ciy bokk. Kon àdduna rafetal rek moo ci am solo. Waaw, nit du dara, àdduna dafa gàtt, àdduna dafa gàtt, waaw.
Wax nga ko léegi, nee nga bokk nga ci ñi nga xamante ni ñoo ko jàngal li nga xamante ni mooy bëre. Yaa ngi fàttaliku jour bi nga Moussa Dioum ñëwee bëgg a ànd ak yow?
Si, maa ngi fàttaliku lépp parce que moom Yàlla dafa def. Dafa ñëw ci man rek takk ma. Dafa gis sa mbëri rek mu neex ko. Waaw, mu nekk koo xam ne dama sawaroon ci moom nag aussi. Waaw, Moussa Dioum boo xoolee suñu bëre benn la. Wallaahi dañ daa dem ba suñu bëri ñaar yi te day neex. Il faut ma génne yeneen facette pour war ko mun a pour mun ko mën jaax, mais dafa demoon ba suñu combat sax dina, xam nga, entraînement dina neex vraiment. Waaw, champion man nag ku ko dem séntu fu sori laa woon ci làmb, mais jaam ak pexe, mais Yàlla ak dogalam. Waaw, absolument loolu la. Di ñaaxaat tamit aussi sama mbokku mbër yi. Des fois gis ñoo xam ne ko combat koor gi bu ñëwee, xam nga, làmb day tax duñu woor. Làmb dafay jeex te jaamu Yàlla bi day continuer. Du dëgg? Te entraînement moo gën a métti julli. Waaw, dama lay wax ni nag koor moom yemul ak lenn. Ñu gën a xam ne ay ndaw lañ, sport la, mais nañ delloo suñu bopp bu baax ci jaamu Yàlla suñu borom. Si sunna lu am solo la. Su ma juumee ni xam doomu aadama la, damay juum. Lu ci rafet ñu xam ne Yàlla suñu borom la. Merci, jërëjëf, jërëjëf.
Ci gàttal, ñoo sax saa yu ñuy wax jaar-jaaru kii di Moussa Dioum, dañ ciy tudd Eumeu Sène. Jaar-jaaram lan moo la ci gën a marqué ci seen jaar-jaar ci làmb? Parce que saa ñu ko tuddee rek dinañ la tudd.
Waaw, loolu lu koy waral mooy daf ma takkoon ba pare nekk nit ku baax. Moussa daa jógee fii di yolleek dama fekk ba Pikine. Moussa bëri nañ sax sama biir néeg. Xam nga dafa, waaw, dafa làqu, duñ ci mën a wax, duñ ci mën a sori. Mais wallahi dañ daa toog sama biir néeg di bëre, di bëri ci biir néeg. Ma naan ko nit boo tegee tànk di ko woon ay stratégie, di ko wan ni piège, di ko wan di ko affaire yi bëri daal. Moussa suma formation dama ko jàngal lu bari. Dañ dem mën roo bëre, dañ daa dem ba suñu bëre sax day neex. Ndeysaan, voilà.
Am na mbër yoo xamante ne fi mu ne ñu ngi tëdd, ban message ngay lancé pour ñi nga xamante ne ñoo lay seetaan?
Bëri yi nga xam ne Waa, ñi ngi tëdd feebar.
tëdd feebar.
Ah, di leen ñaan Yàlla suñu borom rek ñu taneeg jàmm ba Yàlla fëgg seen bopp, ñu nekk seen activité.
Côté jàppale.
Waaw, côté jàppale bi nag, bon, am na loo xam ne nit ki ak ay mbokkam la rek laa ci mën a wax. Tey benn bi mooy si première ci famille, ñaareel bi mooy ñun mbokk mbëri suñu biir. War nañ mën a def loo xam ne bu ci keneen amatee problème mel ni duñ fëgg kenn, dañuy jël ci kees sport def. Waaw, kees sport dafa gàtt. Waaw, loolu surtout loolu lu am solo la. Voilà, merci, jërëjëf.
May ma ñoo ngi déglu, dafa am benn mbër bu feebar frontière. Li ngay wax noonu ñëpp dañ koy seetaan. Nga lancé ci message pour ñu jàppale ko, mi ngi def ci làmb la ko dale woon mu
Waaw, loolu moom maa ngi leen sa message si autorité yeeg ñëpp. Waa, di ñaan ñëpp jug jàppale ko, même bu nekkul sax jàmbaar làmb. Doomu aadama bi ñu ñëpp dañu commencé ci zéro. Kenn ñëwul indi dara, du dëgg? Doomu aadama bu Yàlla dénk dara, nga jëm fexe di dox ci social. Parce que boo gisee Yàlla na asaka nekkul hasard. Waaw, te nit ki wërsëg bi la Yàlla suñu borom bi jox nekkul lépp ngay murloo mu nekk. Waaw, li nga dundee lekk ko rek, loolu mooy sa li nga moom. Mais leneen li moomuloo ko. Kon tamit aussi ñi nga xam ne Yàlla dimbali na leen, ñuy autorités yi wala ñu Yàlla dénk ab wërsëg tuuti, nañuy jàppale ñi feebar. Nañuy jàppale tamit aussi ñi ñàkk. Parce que àdduna amul solo. Fii kenn gënul kenn. Doomu aadama doomu aadama rek nga mën a doon. Ak koo munti doon, doomu aadama ngay doon. Tey boo demee ci cimetière yi wala nga dem ci almeer yi, boo ñëwee doo xàmmee ku am ak ku ñàkk, munoo leen xàmmee foofu. Du dëgg? Kon àdduna dafa gàtt. Ñi Yàlla dénk dara nañ gersu ñeneen ñi. Ñëpp doole ñeen ñi tamit aussi nañ yërëm ñenn ñi. Du dëgg? Waaw, pour Sénégal benn bopp kenn mu ko xar ñaar. Yàlla bu la dénkee as tuut mu ndaw, mu bëri ak mu néew, dee koy bokk ak néew du doole yi, dee ko boole ak ñuy feebar, surtout mooy ñuy feebar. Feebar te faju woo dafa métti. Waaw, merci, jërëjëf.
Macha Allah, jërëjëf.